Ne ñi ngi taxaw noonu ci kaw, am na ñoo xam ne nii ñi ngi doon jéem a dugg ci biir, waaye ba tey gis nañ ñi nga xam ne mooy caterpillar bi di jéem a fàkk benn yoon boo xam ne, ndax fi mu ne fii dugg fii dana xaw a jafe tuuti, ndax immeuble bi ni mu daanoo moo tax dafa bàyyi benn espace boo xam ne ci digg bi la nekk. Waaye tamit problème bi mooy beneen côté bi nga xam ne moo fi des daanoo gut, jege ko sax dafa wóorul, ndax boo gisee ni mu kiyee nii, daanaka bu ko lu ndaw laalee rek fi mu toll nii mën naa daanu. Moo tax fi mu toll nii sapeur am jafe-jafe ngir accéder ci nga xam ne mooy biir bâtiment bi. Waaye ba tey ñoom ñi ngi jéem a xool ay voies pour secourir ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir. Ko Alaaji Keeba waxee léegi, man ma xëy na déye naa ñëw, waaye moom mi teel a ñëw wax na ni fekk na kenn koo xam ne nii ñàkk na bakkanam, koo xam ne ni jël nañ ko. Ñi nga xam ne ñooy laajte fu mu doon, muy Touba, mooy yoon bi nga xam ne moo jógee corniche Belel jëm garage Daaru Muxti. Boo demee tuuti rek, immeuble Mbay Sarr.
Fi nga xam ne moom mooy épicerie Mbay Sarr. Boo ko déggee rek moom tout près moo fii, ndax këram sax moom lañ doon tabax nii.
Ci parking bi rek oto yi gaar.
Ku xam foofu rek, boo ko xamee, yaakaar naa moom bërëb bi sorewuñu.
Mi ngi noonu. Kon bërëb bi foofu la. Ba tey bilan définitif bi, ni ma ko waxoon léegi, amaguñu ko. Fi mu toll nii kenn koo xam ne ni ñàkk na bakkanam rek lañ mën a jàpp, ak ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu, ak waaw li ñu gisagun, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir. Te fi mu ne sapeur di communiquer ak ñoom, di jéem a xool pexe yu ñu def pour génne leen. Ba tey ñoom waa sapeur pompier jafe-jafe la ñu am pour dugg ci biir, ndax fa nga leen gis ñu taxaw fële, ña ngay jéem a xool li nga xam ne mooy caterpillar bi moom def ay moyens pour trouver leen benn voie de secours boo xam ne nii ci la ñuy jaar dugg wallu ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir. Ndaxte li ma wax léegi rek, bâtiment bi ni mu daanoo, boo xoolee fi mu ne ngir dugg ci dana nekk loo xam ne nii lu jafe lay doon. Waaye côté bi nga xam ne moo ci des te daanu tamit nekk na loo xam ne nii lu doy waar la. Am na koo xam ne ni ñu gis ko kee, yaakaar na am na ko xam ne nii ki ñu gis noonu mu mel ni maçon, ma xañ na moom affaire yi fekkoon na ko fi. Alaaji Mor, muy loo xam ne nii ñu ngi koy nemmeeku une deuxième fois fii Sénégal, wala sax daana am bu yàgg, waaye ñaar yi récent yi nga xam ne moom lañ mujjee nemmeeku, bi nga xam ne amoon na Ngor bu yàggul rek, tey jii mu amaat fii ci Touba, muy immeuble boo xam ne nii daanu na fii ba am na kenn koo xam ne nii ci liñ gisagun ko ci jot a ñàkk gun bakkanam. Waaye am na ñi nga xam ne ba tey sapeur daanaka def nañ fi presque une heure de temps, waaye mënuñoo fexe ba accéder ci biir bâtiment bi ngir mën a génne ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir bâtiment bi, ndax am na ñu fi des. Ndax léegi rek ñu ngi dégg sapeur di communiquer ak ñi nga xam ne ñu fi des, sapeur ñuy wax, ñu ngi leen di tontu. Donc kon am na ñi nga xam ne wóor nañ ne ñu ngi ci biir bâtiment bi, mais tamit leeru nañ nekk ci biir. Peut-être xañ na Yàlla bu mu am ba xam am na ñu ñàkk seen bakkanam déet, waaye am na kenn koo xam ne moom jot nañ ko génne, moom ñàkk bakkanam, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir bâtiment bi. Mu nekk beneen yoon boo xam ne ginnaaw bi mu amee Ngor, tey ji amaan na fi nga xam ne mooy diwaanu Touba.
Jërëjëf sëñ Bara Cissé, di jaajëfal mbokk internet yi bàyyi xel Info 7 TV ci biir réew ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal. Ñu ngi en direct fi nga xam ni mooy Touba Daaru Xuddoos, fu soriwul dara ancien garage su Daarul Muxti, soriwul ko dara. Boo ñëwee ba garage su Daaru rek, boo jàddee mel ne ku jëm fi nga xam ni moom mooy tali Gédé bi, foofu la immeuble bi daanoo. Mu nekk nag lu metti, ndax boo ñëwee fii da ngay gis ni affaire bu triste la. Ñi nga xam ne ñoom ñooy way sapeur yi ñu ngi def seen kéemtalaay kattan. Waa Touba ca kanam ñoom it kenn desul, ñoom it andi nañ seen bil yi ñu yor ngir jàppale ñi nga xam ne ñooy sapeur ngir ñu mën a rawale ñi nga xam ne jot nañoo am ay gaañu gaañu te nekk ci biir, ndaxte jot nañ jot ay xibaar ñu ni am na ñoo xam ne ñàkk na, am na kenn koo xam ne daal gisagun na jënd nañ ko mu ñàkk bakkanam. Kon mi ngi noonu ba léegi rek ñu ngi wéy di amal li nga xam ne mooy secouriste yi, waaye xam ngeen ni dina xaw a jafe trop comme ni ngeen koy séene noonu ci image bi. Immeuble boo xam ni dafa nekkoon en chantier, dañ ko doon defar, maçon yi nag ñoo fi nekkoon, ndax du immeuble boo xam ne ay nit ñoo fi dëkk, ndax dañ koy defar. Kon nag mi ngi noonu ba liggéey bi sori woon lool, bañ toll woon ci raax, yëf yi daal di jekki-jekki rek mabbu. Ay 15 heures teg tuuti lan jot ñun waa rédaction Info 7 TV jot appel ñuy xamal ni am na immeuble bu daanu fii. Ci lañ daal di daw ñëw, waaye bi ñu ñëwee situation biñ fi fekk yéeme na lool. Touba nag tey kenn desul, ñëpp ñoo ñëw ngir fekkee li nga xam ne
moo xew fii nga xam ni mooy Daaru Xuddoos, muy taax mi ngeen di gis ñi nga xam ni dafa nekkoon en chantier, ñu ko doon defar, moom moo mabbu daal di daanu. Mi ngi nekkoon nag mën nañ ni troisième ba quatrième étage lañ ko yëkkati woon, waaye daal mu nekk situation bu méttee métti. Gis nga ko ba léegi nii, comme Baara ni nga ko waxee léegi rek, ñu ngi am yaakaar ci ne ñi nekk ci biir xëy na Yàlla mën naa def Duñu mën nañ bañ a ñàkk seen bakkan bu leen suñu borom jàppale tuuti rek, ndax sapeur ñu ngi def seen kéemtalaay kattan ngir mën a daal di rawale ñi nga xam ne ñoo fi nekk ngir ñu mën a mucc. Waaye xam naa ne dina jafe lool, waaye nag loolu rek la ñuy ñaan ngir ñu mucc, ndaxte loolu moom xam nga koo xam ne da ngaa xëy sa kër di daani sa doole ngir liggéey li nga xam ne mooy maçon, ñëw accident bu mel nii fekk la fi, nekk na lu metti. Waaye daal war nañ xoolaat li nga xam ne mooy tabax yi, ndaxte comme ni ko Baara waxee léegi, bu yàggul dara fële nga xam ne mooy Ngor am na tabax boo xam taax moo xam ne comme nii mu def mocce bi moo xaaj. Tey ji tamit benn mocce bi moo xaaj taax mi. Kon xam nga ni ak taax mi ni mu guddee ba pare pot lamp poto yi ngay seen nii muy poto yi nga xam ne
moom moo téye woon taax mi. Poto yi wax dëgg Yàlla xaw na faible, xaw na ndaw trop. Fer yi nga xam ne tamit ñu ngi koy seen nekk na fer yoo xam ne daal wax dëgg Yàlla xaw na yéeme lool. Kon daal tabaxin bi nañ ko gën a xoolaat fi nga xam ne mooy réewum Sénégal, ndax lii liñ ko fi nemmeeku dafa bari lool lool lool. Te tamit taax mu daanu moom xajul ci dara, asantuma la ak nit moom ab xeer sax bu dalee ci kawam day metti, asantuma la ak ngay jékki-jékki rek ay lu mel ni ay brique lu ne di jóge fu nekk di ñëw di dal ci sa kaw. Mu nekk daal lu méttee métti loo xam ne daal mi ngi noonu. Am na benn autorité, peut-être préfet la wala adjoint préfet, mi ngi noonu agsi noonu di nuyoo, ñu xool ba xam kan la. Xam naa ba léegi ñu ngi adjoint bu sous préfet bu Ndaam moom moo agsi noonu. Ñu ngi fii xaar tamit ku ci mel ni monsieur le maire Abdou Lahad Ka, ku ci mel ni tamit ba ci ministre bi sax war na fi mën a ñëw, ndaxte dafa nekk situation boo xam ne daal bu compliqué. Waa Abdou Lahad Ka ñu ngi xamal ne sax yàgg si na fii nga xam ne mooy barab bi. Xam naa incha Allah fi mu toll nii nag mën a goo interviewé kenn ngir laaj ko, moo xam ñi nga xam ne ñoo ñëw ngir fekkee yëf yi, moo xam tamit ñi nga xam ne fekkee nañ bi muy daanu, moo xam autorité yi, moo xam tamit lieutenant sapeur, ndax moom bu paree dina joxe bilan. Waaye fi mu toll nii dañoo toll ci di wër ndax ci biir taax mi am nañu fi des wala déet, moo tax mën a goo interviewé kenn. Li nga man rek mooy di taaxeer lu tuuti ci kanam, incha Allah lu ci xew rek Info 7 TV dina leen ko jot li. Bëgguñu dara umpu leen ci, ndaxte ba nu ko yëgee lañ daal di jóg déplacé wu ñëw fii ngir fekkee li fi xew ci dëkk bu sell bi di Touba. Comme niñ ko waxee, Info 7 TV mooy takk ndeeru askan wi. Lépp lu mën di xew ci biir réew ak bitim réew, rawatina ci département bu Mbacké, saa su nekk dañuy bàyyi li ñuy def lépp ñëw jox leen ko en temps réel. Kon Baara, dañ lay bàyyi rek tuuti nga continuer doxal incha Allah.
Acca mi ngi ko Alaaji Mor, comme ni nga ko waxee noonu rek la demee. Fi mu toll nii mbir yi mi ngi noonu, autorité yi ñi ngi continuer di ñëw, ndax gis nañ fi léegi nga xam ne mooy adjoint bu sous préfet arrondissement bu Ndam, moom daal di ne fi ñëw léegi. Ñu def nañ fi yeneen autorité ku ci mel ni le maire Abdou Lahad Ka, moom it gis nañ ko ci barab bi, moom it ñëwoon na léegi. Kon bu ko defee dama ne autorité yi ngi ñëw, dafa mel ni sapeur yi finalement danañu am benn voie de secours boo xam ne nii pour accéder ci biir bâtiment bi pour mën a évacuer ñi nga xam ne ñoo daal di desandi ci biir. Mi ngoog, kon bu ko defee dañuy continuer di xool rek ba xam mbir yi naka la tëddee. Mi ngi dañuy changer dem ci beneen côté bi, Baye Sall, xool ba xam mbir yi naka la tëddee foofu. Xam naa fii dana metti de. Mi ngi noonu Baye Sall, kon ni nga ko gisee ba tey foofu la ñuy jéem a xool rek naka la ñuy def ba am benn voie de secours boo xam ne nii foofu la ñuy jaar ngir mën a daal di accéder ci biir. Nekk na loo xam ni lu jafe trop la nag, lu jafe trop la, ndax ni ma ko doon waxee léegi, manière bi immeuble bi daanoo nekk na manière boo xam ne nii doy na waar lool lool lool. Ba tax na plus de une heure de temps nga xam ne ñooy waa sapeur ñoo ngi ci di xool ay pexe yoo xam ne nii moom la ñuy jéem a def pour mën a dugg ci li nga xam ne mooy biir bâtiment bi. Gis nga ñu ngi noonu, ñu ngi jéem a yëkkati débris de poteau yi nga xam ne moo nekk foofu ak yeneen ngir nag mën a accéder ci biir bâtiment bi. Dana nekk loo xam ne ni lu metti lay doon, waaye ñoom ak seen technicité, je pense que ni gis nga boo xoolee ni mu daanoo doy na waar, ndaxte boo gisee loolu ni ñu koy doxal rek nga xam ne nekk na loo xam ne nii lu metti la, ca anam yu méttee métti la daanu. Gis nga kii boobu nga xam ne ñoom ñi ngi koy xëcc, mais day résister, day résister. Je pense que ni il fallait que ñu amaat benn kii boo xam ne nii mooy gën a puissant que kii boobu, machine boobu, pour mu mën a daal di
Génne li nga xam ne mooy débris de poteau yooyu nga xam ne ci la ñu jéem a xëcc, ndax boo xoolee ni mu daanoo dafa jalu ci benn côté, ay débris de poteau la yu jalu ci benn côté, donc day metti lool pour ñu kii ko ñu jaar foofu dugg. Loolu yi la ñuy jéem a xool naka lañ koy defee. Mi ngoogu ba tey ñoom ñi nga xam ne ñooy mi ngoog ñoom ñi nga xam ne ñooy waa sapeur pompier, ba tey amaguñ benn voie boo xam ne nii moo leen di permettre ñu accéder ci biir bâtiment bi. Mais ba tey oto yi ñoom ñu ngi jéem a def le tout pour trouver benn voie de secours boo xam ne nii sapeur pompier danañ ko am ngir mën a dugg ci biir. Ba tey ça fait presque des heures yoo xam ni ñoo ngi fi, waaye ba tey mënaguñoo gis une porte d'entrée boo xam ne nii moo leen di permettre ñu secourir ñu nekk ci biir. C'est très difficile à accéder, ndaxte ni ma ko waxee léegi, bâtiment bi ko xool façon bi mu daanoo, nga xam ne pour accéder ci biir bâtiment bi dana jafe lool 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 lool. Kon mi ngoog ñi nga xam ne ñooy autorités yi ñoom ñëpp ñëw nañ. Ñu ngi gis léegi monsieur le maire Abdou Lahad Ka, ñu ngi gis le sous-préfet, ñu ngi gis le commissaire, ñu ngi gis le commandant de la gendarmerie. Ñoom autorités yëpp yëpp daal dinañuy ñëw, waaye fi mu toll nii daal mën nañoo wax ne bilan bi nga xam ne mooy bilan provisoire bi ñu jàppagun wala li ñu xamagun nag li ñu fekk ñun, benn nit moo ci te ñàkkagun bakkanam, ak na ñoo xam ne génn nañ leen ci ay gaañu gaañ, waaye am na ñoo xam ne ñi ngi ci biir ba tey ci immeuble bi. Ñoom moom ba tey xamaguñ ci ñoom dara, ndaxte sapeur ba tey mi ngi chercher ay voies pour mën a accéder ci biir li nga xam ne mooy immeuble bi. Mi ngoog ñu ngi noonu ba tey, préfet mi ngoog moom ñëw na, li préfet Abdoulaye Kharma mi ngoog mu ngi koy gis noonu, mi ngi noonu. Ñoom ñi ngi xoolaat yeneen voie yoo xam ne nii ñi ngi koy jéem a xool pour jéem a dugg ci biir, ñoom sapeur pompier. Ginnaaw bi loolu li ñu doon njëkk a essayé bu mu teewee, yeneen voie la ñuy chercher pour jéem a accéder ci ñi nga xam ne mooy biir bâtiment bi. Ñu ngi doon Serigne Saliou, ñu leen gis ñu taxaw noonu, ñoom waa sapeur pompier ñu ngi doon waxtaan ay concertation ngir xool yeneen i voies yoo xam ne nii moom la ñuy jéem a trouver pour accéder ci li nga xam ne mooy biir bâtiment bi. Ñi nga xool yeneen i voies pour accéder ci biir bâtiment bi. Mi ngoog Alaaji Mor, yaakaar naa lii metti na
ko jafe na lool. Yaakaar naa bañ fi nekkee léegi ëpp na ay waxtu yu bëri, ba tey waa sapeur mënuñoo dugg ci biir li nga xam ne mooy bâtiment bi, ndaxte gis nga bâtiment bi ni mu daanoo nekk loo xam ne lu doy waar la. Ñu ngi chercher ay voies pour dugg. Am na ñoo xam ne nag jotoon nañoo dugg ci yenn fi nga xam ne mën nañ faa dugg, ba am ñu ñoo xam ne ni sauvé nañ leen, waaye ci li nga xam ne fekke nañ ko kenn kuñ génne mu ñàkk bakkanam, waaye am na ñu des ci biir ba tey ñoo xam ne nii ba fi mu ne sapeur mi ngi def tous les moyens qu'il faut pour mën a dugg ci biir bâtiment bi, pour mën a génne doomu aadama yoo xam ne ñoo nekk ci biir.
Waaw, comme Bara, comme niñ ko waxee woon léegi rek, dañuy ñëwaat rek ba léegi dañuy changé ñëw ci beneen côté bi. Fii nag bi ñu fi ñëwee gis nga ko, ñi nga xam ne ñooy autorités yi nag nemmeeku nañ fi ku mel ni ki nga xam ne moom mooy Abdoul Ahad Ka di maire bu Touba, ak suñu préfet tamit nemmeeku nañ ko fi, ak ñeneen ñoo xam ne ay kilifa lañ ñëw ngir fekke li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne sapeur ñu ngi koy amal jamono yi, ak police tamit mi ngi fi ngir sécuriser li nga xam ne mooy barab bi, ndaxte xam nga ni waa Touba ñu baree bari bi ñu yëgee li nga xam ne mooy xibaar bi dañoo daw ñëw fii ngir fekkee li nga xam ne moo fi xew. Waaye nag bu ñëwee seetaan rek la ñu mën a def, ndax lii moom nekkut loo xam ne da ngay for ay xeer di sànni, lii moom liggéeyu technique la, te ñi nga xam ne ñoom ñoo yayoo loolu ñu ngi ci di amal liggéey bu am solo. Sapeur ba léegi ñu ngi wéy di amal seen liggéey ngir mën a am accès ci barab nga xam ne ñu ngi sapeur ngir ñu mën a am accès ci barab bi, mën a xool ñi nga xam ne ñoo fi des jamono yi. Kenn nag koo xam ne génne nañ ko ku ñàkk bakkanam koo xam ne fekke nañu ko, ni moom lañ nemmeekoogun, ñuy ñaan rek mu yam fii, ñi ci des tamit suñu borom defal leen tawfeex ba ñi nga xam ne ñooy way liggéeykat yi di sapeur ak ñi nga xam ne ñoo leen di
jàppale ci liggéey bi ngir ñu mën leen a génne te dara bañ leen a jot, ndaxte dañoo xëyoon dagg seen yitte yëpp di daani seen doole ñëw Lii dal leen fi mu nekk lu méttee métti. Ñi nga xam ne tamit ñooy suñu mbokki taskati xibaar yi ci département bu Mbacké, ñoom it kenn desul, ñëw nañ ngir teewe li nga xam ne mooy mbir mi muy jiyee joo xam ne xew na bi 3 waxtu ci ngoon di jot. Bi ñu añee ba pare rek ci lañ ñu annoncé ni am na taax moo xam ne mi ngi fii ci Touba Daaru Xuddoos, soriwul dara garaasu Daaru Muxti. Foofu la taax mi nekk, fi la daanoo. Mu nekk loo xam ni lu triste la. Kon ñuy ñaan rek suñu borom defal leen tawfeex rek, comme niñ ko waxee léegi, bañ mën leen a génnewaat ci jàmm. Waaw, mu nekk nag liggéey bu compliqué jamono yi. Gis nga ba léegi sapeur ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan, ñu ngi ci beneen côté bi di jéem a xool, di jéem a gëstu nan la ñuy def ba mën a génne ñi nga xam ne ñu ngi ci biir. Waaye daal dina nekk lu jafe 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 jamono yi. Kon Baara, gis nga situation bi compliqué na trop trop, Baara.
Situation bi compliqué na trop, Mor. Li ko waral mooy fi mu ne yoon boo xam ne nii fa la ñu mën a jaar ba dugg ci biir immeuble bi. Fi mu ne daal moom la ñuy wër, waaye dafa mel ni mbir yi dafa xaw a jafe. Ba tey nga xam ne ñoo yor caterpillar bi noonu, muy oto yoo xam ne oto Touba ci kanam la, ñoom it ñu def ci liggéey bu am solo. Mi ngi jéem a fexe di trouver benn voie boo xam ne nii day permettre sapeur ñu jaar fa ngir mën a dugg ci biir. Waaye daal fi mu ne ba tey mbir yi dafa xaw a jafe, ndax boo xoolee sax immeuble bi, kër gi nga xam ne moom la dendaloon, kër googu sax daa mel ni da koo xaw a laalaale. Ñuy wax nag immeuble bi nekk na immeuble boo xam ne nii chantier la nekkoon, kenn dëkkoonu ci. Immeuble mu nekkoon en chantier la, kenn jotoonu ci dëkk. Moom moo daal di daanu. Waaye nag victime yi mën nañu jàpp ne maçon yi nga xam ne mooy ouvrier yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di liggéey lay doon. Waaye nag mi ngi noonu ba tey daal mënugu ñoo wax benn bilan boo xam ne nii bilan bu définitif lay doon, wax ne lii moo ci xew dëgg-dëgg. En tout cas daal mën nañoo jàpp ne am na kenn koo xam ne ni moom mën nañoo jàpp ne ñàkk na ci bakkanam, waaye am na ñoo xam ne jël nañ ci gaañu, waaye am na ñoo xam it fi mu ne ñi ngi ci biir, sapeur di def seen liggéey ngir génne leen. Ñoom it buñ paree ñoom ñoo am habilité joxe li nga xam ne mooy bilan bi nga xam ne mooy bilan définitif bi, daan ne lii moo ci tukkee. Lu ci mën a am daal danañ leen ko dégtal ñoom sapeur pompier bu ñuy def seen bilan. Mais daal fi mu ne li ñu mën a jàpp daal mooy fi mu toll nii dugg ci bâtiment bi moom nekk na loo xam ne nii lu jafe lool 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 la. Ñu ngi jéem a xool ba tey yan voies et moyens la ñuy jéem a trouver pour nag daal di accéder li nga xam ne mooy bâtiment bi. Gis nga caterpillar bi lépp lu mu mën pour dem rek mi ngi koy def ngir trouver benn yoon boo xam ne nii fii la ñi nga xam ne ñooy waa sapeur pompier di jaar ba dugg ci biir bâtiment bi. Loolu yi ba tey mooy wéy di am. Kon mi ngi noonu, ñu xool ba tey nga xam ne mooy waa sapeur pompier ak seen ak liggéey. Ñoom nag ay jàmbaar lañ, ndax teel nañoo ñëw ci barab bi, fexe nañ ba génne ñi ñu mën a génne. Waaye daal jamono ji ñu toll nii am na ñoo xam ne nii ñoo des, ñoom la ñuy jéem a xool ci biir naka la ñuy def ba mën leen a génne. Mi ngi noonu ba tey. Mi ngoog ba tey ñu ngi renforcer li nga xam ne mooy machine yi. Ba tey ñu ngi renforcer li nga xam ne mooy machine yi. Ba tey ñu ngi renforcer li nga xam ne mooy machine yi, ndax Baye Sall gis nañ indi nañ beneen machine boo xam ne ni moom ci li nga xam ne mooy gën a sori dem ba ca kaw a kaw tibbee foofa indi, moom moo koy gën a mën, ndax kii bële ci kaw noonu moom mooy gën a mën a longu ca kaw indi. Boo ko defee indiwaan nañ beneen boo xam ne ni moom loolu rek mooy nekk liggéeyam. Kon ñu xool ba tey di espérer que ni tout ira bien. Loolu la ñuy ñaan Yàlla lépp daal di mujj ci jàmm. Li nga xam ne moo fi jot a amagun, ñu ñaan Yàlla mu yem ci loolu tamit. Mi ngoog, gis nga ko ni nga koy gisee ba tey Baye Sall ak machine bi nga xam ne moo ñëw léegi, moom mi ngi def ay pexe moom it, mais yeneen machine yi tamit ñoom it ñu ngi góorgóorlu ñoom it di def ay pexe. Mi ngoog, mi ngi noonu. Baye Sall moytul ay moytu, ndax waaw ñi nga xam ne ñooy sapeur pompier yi, gis nga kilifa yi ñu ngi noonu ba tey ñoom it di xool naka la ñuy communiquer ba mën a daal di gis aw yoon woo xam ne nii ci la ñuy daal di mën a jaare rek ba daal di dugg ci biir. Mi ngi noonu nga xam ne mooy la bonne voie pour sapeur pompier am accès ci li nga xam ne mooy Biir bâtiment bi. Basal nañ wàcc dem côté bee, ndax oto bi il paraît que ni léegi côté bii lay wàccee li nga xam ni mooy li muy tibbee. Ñu ngi noonu, mi ngoog. Kon ni mu leen ko waxee léegi rek, nekk na fi mu xam ne nii pour accéder ci bâtiment bi dina jafe lool lool, parce que ça fait presque des heures yoo xam ne nii sapeur pompier ñu ngi wër yoon bu baax bi pour dugg ci bâtiment bi. Mais daal fi mu ne loolu mel na ni jafe na lool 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 lool. Ba tey oto yi nga xam ne ñoo fi nekk, kenn ku ne yaa ngi def sa liggéey, kenn ku ne yaa ngi def li nga man ngir nag mën a daal di am yoon woo xam ne nii mooy permettre sapeur pompier ñu dugg ci biir. Depuis boobaak léegi, yaakaar naa Alaaji Mor mën na ay waxtu yu bëree bëree bëri, waaye ba tey yoon wi nga xam ne mooy la bonne voie pour accéder moom daal nekk na loo xam ne nii ba tey trouvé guñu ko. Mi ngoog, ñoom sapeur pompier ñu ngi def seen liggéey, ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci machine yi ñu ngi def seen liggéey. Mi ngi noonu. Dafa mel ni sapeur, Alaaji Mor Basal, jëlal ma fële. Sapeur dafa mel ni trouvé nañ benn buntu boo xam ne ni ci la ñuy mën a ci jaare pour kii, pour dugg ci li nga xam ne mooy biir kii bi, biir yoon bi. Gis nga fële ca kaw na le, yaakaar naa waa sapeur ñi ngi dugg, sapeur ñi ngi dugg. Basal, boo xoolee fële ci kaw na le, ña ngay jéem a trouvé benn porte foofu pour mën a dugg ci li nga xam ne mooy ci biir. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Sapeur pompier ñi ngi dugg noonu.